Kàddu yi dégg dayoo yooyu nga xam ne ñëpp dégg nañ ko, ndax jàkk ni mu amee ca hôpital Dantec benn service Marie Curie spécialisé pour saafara cancer, ni mu amee ay hôpital Dalal Jàmm service bu spécialisé ci wàllu insuffisance rénale, am tamit si feneen ak feneen hôpital ci faj ci jàngoro yi poumon, ñii di faj affaire gynécologie, feebaru jigéen. Alors suñu borom itam, jàkka hôpitalu ruu la. Jàkka, juma, zawiya, hôpital pour faj suñu ruu yu xumaat yi, yu feebar yi. Ndax à travers waxtaan yu am solo yi imam bi def ci xutba yi, alxuraan bañ fay jàng, waxtaan yu am solo yi ulamaawu tafsir yi di def, ñu mën di xob bi suñuy ruu yi, génn ci kañaan, génn ci xol bu bon, iñaane sa moroom, naafeq, rambaaj, wax lu dëgg, njaaloo ak jëlloo moomul. Loolu tax jàkk jóg. Bu ko defee jàkk di ubbi suñu dënn, di si jëmbat imaan bu bees pël ak tawxiit bu bees pël, donc pour tabaxaat nit bu bees. Loolu tax jàkk jóg. Ba suñu borom dafa fonk jàkk, ba bu fekkoon sax jëmm doomu aadama la suñu borom am sax, doon nañ mën a imaginer sax ne suñu borom ci suratul jinni mu ngay fëgg dënnam di bàkku naan: "Wa anal masajida lillahi", jàkk yi sama néeg la, ndax fonk jàkka. Cheikh Ahmed Cissé ne jàkka yooyu nañ fay séddale le plus haut symbole du njaaloo, di préservatif ak capote anglaise. Yamu ca, nee na na imam yi ak njiitu jàkk yi di ko dugal dans le thème de leur xutba pour ñuy propagande préservatif, nga xam ne mooy jumtuwaay bi gën a siiw ci wàllu njaaloo. Loolu mooy kon njaaloo moom kiiwul noonu, waaye li ci am solo na nga jëfandikoo préservatif. Alors wax ju rëy jooju nag moo tax kilifa yi ma tudd léegi woo ma, ne ma kii xotti na orma wu shura ba nga defoon. Dal di ne nag kon yow Jamra mandaté nañ la pour comme que moom nanguwul am kilifa, alors procureur par force dana nekk kilifaam. Loolu moo indi affaire bi. Mbaa leer na yéen ñii naan waxul ak moom? Mbaa leer na? Voilà. Léegi nag Cheikh Yérim Seck dugg ci coow li. Xaw ma kan moo war a dugg ci coowu mœurs. Tu dois être le dernier pour di jox nit ay moral ci boobu wàll, rawatina kàddu yi nga si yëkkati, kàddu tooñ la ak sos. Premièrement, da nga ni Cheikh Ahmed Cissé, dama wax ak moom, mu nangul ma li ma ko wax ci njëkk ak teraanga, et après la ma waxanteeg moom, il a retrouvé le contenu de notre entretien dans les réseaux sociaux. Du dëgg, day laajte. Nee nga journaliste d'investigation nga.
Maanaam da ngeen a wax ba pare nga wëlbati.
Waaw.
Def ko ci réseaux
Ay sos la. Du yow Cheikh Yérim, nee nga journaliste d'investigation. Investigation mooy lan? Mooy kuy gëstu. Kuy gëstu te tëddee njaaxaanaay, loolooy investigation. Boo déggoo ñi ba noppi, nga ñëw ci man bi nga soupçonné, nga laaj ma. Mës nga maa woo avant ngay bind sa livre di ma ci tudd, di ma tooñ? Woo ma benn yoon. Loolu tooñ la, c'est pas professionnel. Ce qui s'est passé mooy ba ma waxee ak moom, Cheikh Ahmed Cissé, mu jox ma kàddoom ne il va changer. Loolu ñu d'accord ci naa ko ne boo changé sa sac lay doon, parce que kenn du xam ne wax na ak yow. Changé wul, mu xotti chartu shura bi, daa di delloo buum sa mboy mboy ga. Ngeen bëgg a coow du ko topp, dana ko topp, ndax moomul jàkk yi. Alors si diggante bi, benn journaliste doon ma woo pour interview, jotuma. Mu woo suma assistant Biram Traoré, coordonnateur u Jamra fii ci Koungheul, dans le Saloum, ne ko waaw, Cheikh Ahmed Cissé mu ngi continuer rek, xanaa Jamra moom war na wax ak moom. Biram Traoré ne ko Jamra wax na ak moom, point, waaye waxul lan la ñuy wax. Noonu la demee. Waaye nga naan il a retrouvé ses trucs. Journaliste boobu tam daal di bind réseaux sociaux yi, bind ne effectivement Makhtar bi ñuy wax naan dafa ragal Cheikh Ahmed Cissé, lu tax du wax ak moom? Wax na ak moom, loolu la wax. Nga naan ay on a retrouvé dans les réseaux sociaux le contenu de notre entretien avec Cheikh Ahmed Cissé. C'est faux, rien n'a été divulgué ca la ma wax ak Cheikh Ahmed Cissé. Ba léegi yow doo xam li ma wax ak Cheikh Ahmed Cissé, yow Cheikh Yérim Seck, keneen du ko xam, ndax ñun dañu fonk Kaddu googu laa joxante ak Cheikh Ahmed Cissé. Foofu mooy sa tooñ bu njëkk. Ñaareel ba, nga ni Cheikh Ahmed Cissé dafa lancer un débat, au lieu Makhtar ñëw porter ko la contradiction ci interpellation Cheikh Ahmed Cissé, mu dem yóbbu ko ci procureur. Xoolal ma boobu wax ju léger. Cheikh Ahmed Cissé, coow li nit ñi xam mooy kàddu yu jéggi dayoo yi ma wax jëm ci jàkk yi, moom la nit ñi xam, mais c'est un habitué des faits. Il y a des faits graves yu ko jiitu ci wàllu pornographie verbale ak ci wàllu wax à visage découvert. Dañ ko filmer, du ay Cheikh Ahmed Cissé nee na. Mu waxal boppam ne naruma ci woon di dellu sax, parce que pour man c'est une page qui est tournée. Maa ngi def ay démarches pour ñu bàyyi ko. Waaye yow Cheikh Yérim, ak sos yi nga sos sa livre bi, je pouvais pas ne pas apporter ces éclaircissements pour les téléspectateurs de Sénégal 7. Alors si Ahmed Cissé ne comme que da nga ne daf ñu woo débat, au lieu ñu relever le défi ci affaire yi muy proposé ci jàkka yi, du yooyu de, looloo mujj. Alors bu ne man Cheikh Ahmed Cissé damay yéeg, ngeen jégal ma ci kaddu gi, waaye wax dañ koy wax mu leer, parce que Cheikh Yérim a été très tendancieux, parce que moom ku nekk ci perversion rek la sawar di défendre, et non kuy xeex perversion ak débauche ak viol. Alors mu ne man Cheikh Ahmed Cissé damay yéeg ci kaw xale ya di namp te nëbbuwuma ko. Li tax nëbbuwuma ko mooy dama am choix. Li tax may am choix, bàkkaar bu day ni njaaloo ak duma yi ma ci nar a fekk, su ma xamee duma yi ma ci nar a fekk, damay am choix, ndax bu duma yi ñëwee mu jar ko. Loolu débat la. Loolu ban débat moo ci war a am ci loolu? Wax ko, waxal loolu moo ko wax. Bu jëkkee tamit ci même période bi góor jigéenu Europe di def seen gay pride, seen gàmmu gu mag googule, di défilé ci mbedd yi, di wasaare seen mbon, ñëpp di ko naqaru ak di ko xeex. Entre parenthèses, en 2001 bëggoon nañ ko fi dugal, waaye ginnaaw Yàlla ak taxawaayu le général Mamadou Niang, ministre de l'Intérieur, Yàlla na Yàlla beesalaat yërmande dem ci kawam. Ba ñu ko seetee, mag Abdou Latif Gueye moo ñu ci jàppale ba on a fait échouer le projet de Gay Pride de Dakar. Alors moom Cheikh Ahmed Cissé dem ci plateau télé, ci micro Baye Assane Mesere, Sa Ndiogou ak Souhaïbou. Lan la wax? Maa ngi ndokkeel góor jigéen yu Sénégal ak Gambie. Mënuma ko lim ba mu jeex. Donc c'est un habitué du langage vulgaire, pervers, dégg nga, de la pornographie verbale. Yooyu yëpp la ñu dajale nag, comme que dafa ne mënul leen ma dara, yéen waa Jamra, yilifu leen ma, ñaanuma njekk, yónniwuma ku ma ñaanal njekk, jéggaluwuma, bu yaboo plainte yi nekk 1000. Waaw, yooyu yëpp la ñu dajale nag, comme que nanguwul am kilifa, par force procureur nekk kilifaam. Loolu moo waral son arrestation. Yëpp nag, nee nga journaliste d'investigation nga, boo ñëwoon laajte ñu leeralal la ko, mais defoo ko dara. Dafa jóg rek attaqué ma, jóg attaqué ma. Alors affaire u jàkk yi nga xam ne Cheikh Ahmed Cissé ak Cheikh Yérim Seck, ces deux cheikhs là, foofu la ñu bëgg a tënk nit ñi. C'est de la manipulation. Waxi jàkk yi moo mujje, waaye moom sur une très longue période nekk na un spécialiste de la pornographie verbale, de la banalisation de l'adultère et de l'apologie de l'homosexualité. Wax naa leen ko sànq, maa ngi sargal góor jigéen ñi ak yooyu. Noonu lay fii demee. Boo ma laajte woon, ma jël vidéo yeeg, jël tout le contenu, bien que c'est pas légal, de la clé USB bi ma jox procureur, ma won la ko, ngay bind la ngay nga doog a bind la ngay doog a bind. Waaye braqué wu contre Jamra rek, fu Jamra xeexee des contre-valeurs rek nga takkal ñu pot rek. Da tam tam.
Da ngeen a mës a am problème ak moom wala?
Danaa ci ñëw. Loolu, tu es mal placé pour ça, très mal placé, parce que man du ma tirer sur une ambulance wala sur un homme à terre. Waaye yow mënoo nekk ci contrôle judiciaire ginnaaw njombe yi nga def, tuuma yi ñu la fi tuumaal ci wàllu viol, wàllu complicité d'avortement ak yeneen, ba nga nekk ci contrôle judiciaire. Ku nekk mënoon na am sañ-sañ di joxe des leçons de morale ba mu des yow, rawatina nga boole ci tooñ.
Mooy da ngay déglu benn son de cloche rek, benn version rek tiré. Xanaa man ñun duñu nit, duñu ay citoyen, amuñu ci droit. Ba pare nag nga naan Jamra manque d'élégance, dañu bàyyi ba Cheikh Ahmed Cissé nekk ci biir prison bi, quelqu'un n'est pas là pour se défendre, ngeen di wax ci moom. C'est pas vrai, nekkuñu ba mu nekk ci kaso bi. Xëy na yow da nga am ay retard ci vidéo yi nga dégg, te gars yi di ko continuer di ko doxal après son arrestation. Waaye la ñu wax yëpp, Cheikh Yérim kii, Cheikh Cissé était là bay tontunteeg man sax naan bu yeboo Jamra déposé 1000 plaintes. Xam nga loolu fekk ko Rëbës, ku nekk Rëbës doo taxaw di def ay live. Voilà, foofu tamit daanu nga, juum nga.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.